Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci boppum xibaar, dañ koy door rek docteur Niang mi nga xamante ne dañ koo daal di bàyyi woon, waaye nag niki tey jii mu doon def jàkkaarloo moom ak juge bi nag merloo ba futu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Fuuta, ginnaaw bi ñu yëkkatee seen kàddu ko wax ne kii di docteur Babacar Niang dafa war a delluwaat rek ci clinique am, ndaxte nekkul koo xamante ne assassin la. Waaye ki nga xamante ne moom mooy docteur Babacar Niang, bu ñuy sukkandikoo ci mbokki Fuutaam yi ba tey, la ñu daal di xam ne rek ma nga fekk baax ca commune bu Médina Ndiathbé. Moom nag foofu la daal di juddoo. Mu nekk médecin boo xamante ne kenn xamu ko ci daray ñàkk fayda, waaye nag mu nekk médecin boo xamante ne bu vigoureux la, koo xamante ne liggéeyam dong moo ko daal di ñor. Ñoom nag waa Fuuta nag lu ñu daal di yëkkati seen kàddu rek ngir xamale gouvernement bu Macky Sall nañu bàyyi kii di docteur Babacar Niang ngir mu delluwaat ci liggéey boobu noonu, parce que place am nekkul prison waaye ca hôpital boobu noonu la. Ñoom nag la ñu daal di xamle waa rek moo di kii di docteur Babacar Niang nekk na koo xamante ne Yàlla may na ko, waaye nekk na koo xamante ne ku professionnel la ci li muy def. Kon nag nañu ko bàyyi mu nekk ci jàmm ak salaam, place am nekkul prison waaye mu nga ca hôpital ya.